Jàmbaar Production moo ñu fa woo. Combat spécial bi dox ci diggante Anaconda ak Marley yaa ay ci luur. Tey nag Anaconda doon def open press bu mucc ayib. Parcelle gépp génn gunge ki nga xamante ne mooy booy Baye Daaru bi, comme niñ koy waxee. Waaye gox bi mënu ma fee toog bay commencé te du ma nuyu sama papa, sama xarit, muy As Birahim Ndiaye. Papa, yàlla na Yàlla guddal sa fan lool ta nga ànd ak wér. Ndax yaakaar naa ne Père Birahim bi may wax ni ma am naa xale boo xamante ni macha Allah, li ma gisoon ci le roi des arènes Modou Lo, moom laa gis ci moom, muy Anaconda. Boobu miinu ma ko ci làmb, su ma ko miinee ginnaaw Père Birahim la. Ndiaye jaata, yàlla na Yàlla guddal sa fan loolu. Anaconda, nga jëm ci bis bu rëy, combat capital. Ndax wolof daf ne bis boo gis bis lay fay mbaa muy lebal bés. Ki ngay dajeel nag daa ay ci luur, te nee na yow doo luur, lese nga. Macha Allah, ma dem jëli ko, mu yëkkati ay kaddu yu bëree bëri jëmale ko ci yow. Nee na këram da nga faa dugg am loo fa bàyyi, loolu nga fa bàyyi la fas yéene raxas ba mu set, ndax ay moroomam duñ yow ci làmb. Lan ngay wax mbokki Sénégal, rawatina ñi nga xamante ne ñoo lay seetaan, rawatina sa adversaire Marley 2?
Waaw, avant tout, onze billah, bismillah, ina wan Yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Jërëjëf teeti Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Jërëjëf teeti. Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Zahiran wa batinan.
Zahiran Wa batinan.
Kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Ku dul Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Ku dul Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Zahiran wa batinan.
Zahiran Wa batinan.
Waaw, onze billah, maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli si yonent bi, di sant samay ñaari waajur, di nuyu waa Parcelle 1 ba 26. Waaw, nuyoo bi di si jiital suñu père Birahim Ndiaye. Di wax képp ku ñuy béggee rek, ñu ngi lay wax nga ñaanal suñu père Birahim Ndiaye mu ànd ak wér ak gudd fan. Waaw, parce que papa bu am njariñ la, barki alxuraan. Man su ma demee ba taxaw fii tey di wax à cause de père Birahim Ndiaye, lépp moom la, amul leneen loo xamante ne man maa ko defal sama bopp ak samay grand yi nekk sama igri yarma. Waaw, di baalu tamit waa koñ bi ak doo xam ndax am na ku feebar, doo xam. Waaw, te lii tamit ama dérangement la. Maa ngi jégalu waa koñ bi lépp, ñëpp ñëpp ñëpp, maa ngi jégalu bu baax. Di nuyu suñu imam oustaz, waaw, di sëñ Modou Gueye mu nekk si arabe bi fii nii, jàngal suñuy mag ñu mel ni ñoom kalaamu ak ñu bari si koñ bi. Waaw, amuñu fayam, ñu ngi koy ñaanal gudd fan, ba pare di sàkku si moom ñaan. Waaw, di ñaanal waa 22 yëpp jàmm. Waaw, di jàllale benn message, muy message u Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, di révélation culturelle. Waaw, di si woo man la sama waay artistes yi ak suñu mbokk sportif yi. Waaw, dina wax ñu ñëw jàppale ko si alxadimiya bi, day defar réew, parce que Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni dimbale ñu rek moo ko tax a jóg. Waaw, parce que moom ku ko jege rek, maanaam ñun li ñuy dund muy zaar, moom lumière la, maanaam moo ñëw jàppale ñu si zaar si ñuy dund, moom moo ñu si ñëw dimbale si baatin. Waaw, di waxaat rek jërëjëf tey si Ahmadou Kara Mbacké Noreyni zaaran wa baatinan. Waaw, gàcce ngalaama tam borom daaru Noreyni, suñu soppe, suñu sëriñ.
Am na solo.
Waaw, ñu ngi koy ñaanal gudd fan. Waaw, si Ahmadou Kara muñ boole borom daaru comme noonu. Waaw, dégg ñëpp.
Macha Allah, yaa ngi jëm ci journée bu am solo, rawatina ci sa carrière. Parcelle, mbëru parcelle yu baree baree di ci bëre, waaye nag da ngaa tëboon dal ci xal, mu dese la beneen tëbin. Combat bi nga jógee ak combat bi nga jëm, Marley mi nga jël, est-ce que xam nga ko?
Marley suñu grand la. Dama wax képp ku may supporter, ma nekk Baye Fall, mun ma dépassé Marley, muy TikTok, muy lépp. Man Baye Fall laa. Baye Fall daa am lu mu lamboo, mais Baye Fall mooy daa lamboo ay jikko yu rafet, muy TikTok, muy lépp. Ku si wax Marley lu ñaaw, tooñ nga ma, sant ma la ko. Man Marley sama grand la, su ko neexoon du ma tàllal loxo. Waxuma ko pour raayal ko, mais ñun si yar ak teggin lañ ñu nammat. Waaw, ñun ay Baye Fall lañ. Waaw, grand bi di ko wax, ñun ñoo ngi koy bàyyi ak wax ci incha Allah, parce que xam naa gars yi ñoo ko dugal si rungaas, moom sax xamewuñ ko si ay wax. Mais comme que suñu grand moo féete wax ji, nañ ko ko féetale. Man làmb weddi tuuma laay bëre nii.
Lamb Te ci Marley ngay weddee tuuma?
weddi tuuma. Laay bëre.
Macha Allah, lu war a mun dee weddi tuuma jiili.
Dama jóge si numéro 7 war a bëre ak numéro 10.
Da nga jóge?
Jóge si numéro 7 juum si, war a bëre ak numéro 10, war ko corriger. Man fii du sama place si làmb.
Kon su ma déggee wax ji, da ngaa jël léger mu daan la, nga fas yéene jël luur.
Waaw.
Lu tax loolu?
Parce que baa jili, man du ma la nëbbu, mais làmb dañu ma umpale. Man a nag boo gis du yow. Waaw, mais yow boo gis yow la. Ñun ñu ngi suñu ruq di liggéey, ànd ak suñu ant coach. Waaw, di bëggee tam waa olympique bu baax, ku si mel ni coach Lamine, ñu ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu Grand Max bi ñu fa yóbbu. Waaw, ñu ngi leen di bëgg bu baax, di nuyu Papa Sow, roi des arènes, ñu ngi koy nuyu di ko bëggee. Day fàtte boppam sax.
Duñ tal ñun mbëri ndaw yi. Kooku ñun amuñu fayam, ñu ngi koy bëgg bu baax. Nuyoo bi si moom la waroon jiitoo, di nuyu tamit commissariat bi ak sécurité bi fi nekkoon, ñu ngi leen di bëgg bu baax. Waaw, di wax ne ñun ak ñoom
Balaa moo nuyoo nga ñëw.
Merci Babacar. Waaw.
Balaa ngaa nuyoo, ñëwal ci combat bi.
Waaw.
Dañoo gis nga am foo jóge, comme Galas Jili ni ko waxee.
Waaw.
Nga jóge si Boy Sey, mu daan la.
Waaw.
Nga jël Marley, choix bi lu ko waral?
Waaw, moo tax ma ne làmb weddi tuuma laay bëre.
Waaw, la moo waral choix bi?
Weddi tuuma laay bëre, maanaam boo jógee si loo xamante ne nga juum si, ñëpp ne waa ji da nga see juum, da ngay xool lu ko gën a diis nga wane ne man damaa def erreur rek.
Léegi wane boobu lan la? Xeex ak Marley, bëre ak Marley, ndax Marley ku ne xam na ni kenn du ko woo ci bëre. Wàllum xeex nag moom nee na amul kenn ku la ñemee conseiller ne la sampal sa tànk jàkkaarloo ak Marley, xeex ak moom.
Marley wax ko man rungaas laa, Baye Fall la gën a métti làmb. Man li ma mës a dund sama àdduna bi, làmb ko gën a yomb. Parce que maam Thierno Ibrahima Fall. Waaw, lépp lu ma mës a dund si li may dund nii, lu ma mës a dund yëpp moo gën a métti làmb. Làmb gën a yomb si lu may dund. Man bàyyi daaru laa, sëf leen ma, jóor leen ma, lépp laay jaamu. Waaw.
Marley bu la doon seetaan tey journée le 24 bi, lan nga koy digal ak lan la fas yéene indi?
Marley di ko wax bu mu nax boppam, di sàqami lu mu sexul.
Day nax boppam.
Di sàqami lu mu sexul. Wax ko yu mu doon cab ak bii du benn, ana la ci def. Waaw, nag waaj bu baax. Maa ngi gis booy bi di gonfale facture am, fekk facture bi nekk 1000, ñu def ko 100 millions. Man sama facture 5000 la nekk, man mu defal ko sama bopp 100 millions.
Xaaral, xaaral.
Di xaar bés incha Allah.
Dama koo jëli, mu ne ma Parcelle musuñu maa yeb, ndax dugg naa fi, yaakaar naa ni su ma juumul six fois la ma wax, daan fi six mbër, limal ma benn par benn, te ñi ma limal ñëpp Parcelle la ñu jógee. Lan ngay wax?
Waaw, foofu di ko wax ne loolu wërsëgam la, borom bee ko tuddoon, mais di ko xamal ne ko loolu nekk lu mu gis ci àdduna mu ñuul këriñ la. Waaw.
Nekkul lépp lu mu gis muy ñuul këriñ la. Loolu lan la?
Bon, après dem ñu teggil ko ko rek.
Mais dañu gis ni ci biir combat bi, bi ma la mujjee jël saal ma, da nga mel ni ku yokkoon masse bi, mais actuellement dafa mel ni da nga wàññiwaat masse bi. Yow yaa wàññi masse bi wala liggéey bu metti moo tax masse bi? Marley, lan nga jàpp ni mooy bëreeg moom, te moom dafa aay ci luur, nga doonoon luur ba mu naan damaa aay ci luur, nga wàññi masse bi, doon gérer sa benn ligne rek?
Waaw, foofu di ko wax ne ku aay si luur lese moo lay jaaxal, mënoo viser loxo gauche di viser loxo droite, benn rek nga ci mun.
Marley lu koy daan?
Fulla ak fayda ak jom.
Lépp daa nekk ci moom.
Waaw, fulla ak fayda ak jom laay yóbbu làmb ja. Entraîné naa, ànd ak samay mbokk, di woo Baye Daaru ñu gunge ma. Am na su ma tourné gis Baye Daaru, sama yaram day taw, parce que maam Seera Fall, parce que maa ngi ñoom ñoo ko dundandoo. Man li si bari Baye Daaru yi topp mbëri si man la gën a yeey, parce que maa ngi ñoom ñoo ko dundandoo ci biir terrain bi. War na Serigne Touba di ko bégalante ñun depuis tout temps ba léegi si Amadou Kara Mbacké Noreyni lañ tudd, barke borom Daaru Noreyni. War na Serigne Touba Mbacké.
Macha Allah. Lan ngay wax ñi nga xamante ne ñooy waa Parcelles Assainies, ndax yaakaar naa ni boo jugee ñu bari dañuy jóg ànd ak yow, te bis bi bis bu spécial la, te yaakaar naa ni mbëru Parcelles yu baree bare bare dañ ciy bëre, rawatina le roi des arènes Modou Xarañ Lo.
Waaw, foofu lu ma wax waa Parcelles supporter mu ne dara, parce que ñu ngi def seen warugal. Autorité yi laay waxal.
Autorité.
Parce que ñun ay xale lañ. Mu noon viser leneen. Yaa may dégg, ñu topp suñu ginnaaw, ñun rek la ñuy déglu. Waaw, déglu bu ñuy déglu nekkul ñun dañoo Yàlla muñ ko cëral wala dara. Yàlla muñ ko cëral, astafurlah, Yàlla muñ ko cëral, nekkul suñu njàmbaar ñun. Waaw, parce que fukki nit yoo gis am na ku ñu topp. Waaw, ñi ma topp yëpp dañ may déglu te dañoo war a teral seen i waajur. Ñeneen ñi si man lañ ko yaakaar, ñeneen ñu ngi daan seen doole. Man Baye Fall laa, du ma rànkiñee, su ma amee ñëpp am. Barke Cheikh Ahmadou Kara Noreyni. Kon autorité yi nañu dooleel quoi, nañu dooleel. Waaw, parce que ñoom léeg-léeg gars yi dañuy gis toog ay ceenaas koñ ba ak ñu ko xamul, dañuy foog ne sax gars yi banditisme la ñuy taw wala yenn. Non, non, ñun suñuy yaay juruñu bandi, ndax bandi xolu yaayam seddul. Ñun ay Baye Fall lañ. Baye Fall nag moo nekk loo xam ne lu kenn xamul. Boo nekkul Baye Fall, dama uti xaritu Baye Fall. Baye Fall lu jar yóbbu police moom da ciy jégale. Ñun ay Baye Fall lañ, di ko leeral waa koñ bi yëpp, di wax yaay booy ñun ñuy toogal seen doom yëpp na seen xel dal. Barke ba am ci Ibra Fall rek laa muñ jëm, duñ ci conseil keneen kenn lu dul lu ñu yéene suñu bopp. Waaw, war na Serigne Touba Mbacke. Di waxaat tam waa Parcelles ñu dooleel ñu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, parce que ñun xam nga liy dox suñu ginnaaw dafa bari. Suñu moyen bopp rek la ñuy demee ñun instant bi. Ko lamb ji ba mu commencé ba léegi samay moyen bopp laay demee. Ak Baye Fall yi léeg-léeg damay ñëw du ma sax am lu ma xewlu, Baye Fall yi ñoo ñoom lu ñu war a reere lañ may jox. Moo tax may la Baye Fall dafa garaaw, kenn xamul lu mu doon. Waaw, na yor 100 sax soxla ko, doon dem si biir nga dee ak moom mu jox la ko. Waaw, man noonu laay dund ak gars yi, di wax gars yi nañ ma dooleel, jàppale ma. Barke Cheikh Amadou Bamba, lépp lu nekk si mbër mu ngi si man. Mais maanaam di bay di toggal sa bopp añ, bay bi day yéex.
Mais di bay ñu lay toogal añ, bay bi day gaaw.
Dëgg dëgg waay.
Wóor na Serigne Touba Mbacke, man du ma saaxu yoo, champion laa. Man mel la ma pour nekk champion, dama bëgg a liggéey jafe pour nekk champion. Gars dañu ma dooleel. Waaw, di woo père Mansour, père Ba bu baax a baax, suñu papa jooju noonu. Waaw, suñu papa ju ñu bëggal la suñu bopp ba ñu xam ko ñun, moom daf ñoo bëgg ñun bu baax. Dama taxaw mu ne ma sama mbër nga. Mais link bu ma ko jotee mooy jafe. Waaw, di ko yóbbante ma di ko wax père. Waaw, dañoo bëgg nga jàppale ñu bu baax suñu carrière, waxuñu làmb ji, carrière. Man dama war a nekk champion, père. War na Serigne Touba te dama la yaakaar nga jàppale mu baax. Waaw, di woo tamit képp nga xamante ne daal yaa ngi autorité nekk parcelle, maa lay woo. Di woo tamit waa Liberté 4 bu baax. Grand F zone 7B bi yëpp maa ngi di woo. Ak waa Xaar Yàlla Patte d'Oie bi ñëpp maa ngi di woo. Waaw, di woo tamit waa Grand Médine. Waaw, mafia yi nekk Grand Médine yëpp maa ngi di woo. War na Serigne Touba, bopp coor wu teng mafia ba banlieue 13 ñëpp. Man Grand Médine fa laa defee sama lépp. Waaw, fa laa fooyee, fa laa defee Waaw, xamul na xamul.
Sala borom. Maam Borom jarama borom.
Waaw, di si jiital suñu grand Baye Pël, di sant Baye Daaru yi ma ñoom, du ma leen sant sax, ñu may toogal Baye Daaru, dama leen di gërëm. Waaw, di leen ñaanal jàmm. Ñoom dama leen di ñaanal gudd fan rek, wóor na Serigne Touba, mais du ma si sant kenn. Su ma leen santee day mel ni sax jàmbur mooy defal la. Maak ñoom ñoo far. Képp kuy Baye Daaru nag, message bi yow laa ko yóbbante.
Le 24.
Waaw.
Anaconda ban heure la fas yéene dugg arène nationale?
Damay woote de. Barke borom si Waaw, di woo ma ne sa waay grand max bu baax a baax a baax, grand max maa ngi koy woo bu Liberté 4, di ko wax jàpp na si, na si gën a jàpp.
Ay ca wooteel.
Waaw, di woo tamit Ousmane Sy Jasner. Waaw, kabo bi jàmbaar ji, ah, maa lay woo si combat bu baax, di la wax stade ma soxla ay bolok, parce que Serigne Touba man naa du stade bi rek. Waaw, maa lay xaar bu baax. Ñoom Modou Mboup, suñu grand Baye Ndiaye, maa ngi koy woo bu baax, di ko si jiital. Waaw, su ma nee Baye Ndiaye wax naa ñëpp, kurus boo jàppee si bopp bi per yëpp a ngi ci biir. Waaw, woo naa Baye Ndiaye, woo naa ñëpp. Maa ngi woo Acam bu baax a baax a baax. Waaw, Acam combat bi dafa tëj lu métti. Waaw, maa ngi koy sant bu baax a baax, di ko woowaat, di woo Ahmed Touré bu baax a baax, di ko wax combat bi, di wax borom Thiès, borom ruxu bi.
Borom Thiès nu mu tudd?
Lamb ji sa lamb la, borom Thiès laa yem. Waaw, maa jëli def si kot.
Amul tur.
Borom Thiès maa lay woo bu baax si lamb ji, yaa ngi dégg. Waaw, di woo